Bi yeggul léegi tombé ñu ne.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, noo gisee mbir mi?
Waaw, métti na, métti na, mais sant Yàlla rek. Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lan. Lii bu dalee suñu kaw, dañ koy delloo lépp sant Yàlla rek, ndax ñëpp fi ñu liggéey ci marché bi ay ndaw lan. Néew ñu dañuy dem ci géej gi, néew dara, dañuy daan suñu doole. Yàlla defal ñu lii nag, dañ ko koy sant rek. Di wax ne métti na trop depuis parce que 1 heure la commencé ba parce que bi seen na wecc, mais lépp dañ koy sant Yàlla, ay taalibe Sëñ Tuubaa lan. Waaw, ñu ngi leen rafet seen liggéey waa 2STV nag. Wax dëgg Yàlla, gis na leen boobu ba léegi yéen fi taxaw nga nuyu ñu Pape Sène Mbaye lu bëree bëri.
Noo gisee mbir mi?
Ah, métti na trop, métti na trop, métti na moom, franchement métti na. Depuis une heure ba léegi ñu ngi fi, ñun jotuñoo sax tëdd. Avant ñu tëdd lañ ñu ko jox information bi, ñu daw ñëw.
Da nga fi yor place wala da nga fi ñëw?
Waaw, franchement centre bi laay liggéeyee. Mais suuf gi rek moo tax kaw gi àggul. Ñoo ngi ñaan Yàlla nag bañ a àgg ci kaw, parce que affaire fayagul, mais mën na faa bañ a àgg.
Mais daal am ngeen ci daal.
Métti na daal.
Waaw.
Waaw.
Mbir mi noo ko gisee moom?
Sant Sëñ Bàmba rek. Delloo suñu borom njukkal, nga xam lépp moom jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Waaye lii dañoo bëgg a wax ne lii si Senelec lay jógee. Démb ba léegi seen courant bi si démissement bi ak ba tisbaar gi lépp day coupé ko fay, coupé ko fay. Lu toll marché Ocass en tant que fii nii ci place yi fi nekk yëpp ay millions yi ñooy fi nekk. Ñëpp dañuy investir seen biir place yi di rey seen bopp suba ngoon guddi bëccëg, mais nga yor marché bi en tant que courant bi doo ko def normal, di coupé suba ngoon guddi bëccëg. Même li bett ñu woon quoi, war na Yàlla. Marché bi ni daa coupé barki chaque jour, chaque jour, chaque jour muy coupé toute la journée.
Yow da nga fi yor place quoi.
Sama place gi ne takk na ba jeex lépp yëpp yi bu dee yëpp ay place jaamoon yëpp jeex na.
Lan ngeen di sàkku nag pour ndimbal quoi?
Waaw, moom ñoo def seen liggéey rek. Lu tax marché Ocass nga yor ko nii, ay fii 1000 francs di jaar fii, fii 100 di jaar fii, à chaque fois bu lakk lépp ay jeex. Fii ay millions fi investi, mënoo ñëw dem fenn fu dul Sénégal.
Lan ngeen di sàkku nag ñun dimbali leen ci loolu?
Waaw, état Sénégal moom li mu war a def xam na ko, mais ñàkk liggéey moo waral lii lépp. Bu réew mi liggéeyoon, lii lépp du fi am. Ñàkk liggéey réew mi ku ne xam ne Sénégal ñi fi nekk liggéey ñu dañuy taxaw seen bopp rek lañ fi nekkal. Seen kii ngay gis nii, wala kii ngay gis nii.
Man Bu baax, maa ngi ziar, dégg naa. Maanaam man li ma metti mooy dëkk bu toll ne Touba, lu ñaari oto sapeur pompier fii bu ñu amoon lu tolloog 4 wala 5.
Midi 30 la commencé, midi 30, midi 30.
Kenn waxatu.
Midi 30. Sénégal li ñuy wax dëgg ji, midi 30 la commencé.
Ñëwoon ba tey.
Midi 30 la commencé. Bu ñu wootee ñi ñu coupé, ñi ñu coupé, ñi ñu coupé ba 3 heures du matin la sapeur doog a ñëw fii. Sapeur 3 heures la ñëw fii, 3 heures.
Dëkk bu toll ne Touba muy am lii ñaari oto
ñaari sapeur. Bu ñëwee fi ñaa ay gëm leen Yàlla, ay nangam Yàlla kenn Yàlla gënuñu koo gëm sax. Ñi naan gëm ñoo leen gën a gëm Yàlla foofu, ñoo leen gën a gëm Yàlla. Mais nag mooy loolu.